Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, jërëjëf bokk internet yu Impro, muy ànd boo xam ne miin ngeen ko, muy man ak Medoune Diouf, di ñaan suñu borom def jàmm, def sutura. Tey nag ñu ngi fii ci Yoof, mën naa ne ci parking bi, seet si Papis Xarañ Lo, muy sunu xarit nag, ñu koy gërëm ci nangu bi, ndax ku ne xam na ni ci li mu nekkoon metti na, wax dëgg Yàlla metti na, gis naan coono yim ci daj. Kon bu nu nangulee lii rek, dafa sacrifier sax lu bari, waaye mënu ko. Ñu koy remercier ci nangu bi mu nu ko nangul, ndax wax dëgg Yàlla c'est pas forcé. Mais nag suñu diggante ak moom ëpp na loolu, ndax moom Thierno Ibra Faty la ñu àndee ak couleur goo xam ne moo dox suñu diggante, muy suñu xarit, mu seq lu bari. Tey ñu seet si ko nag, war a partager moom lu bari ci combat bi, avant, pendant et après, lu bari, parce que jëloon naa ko fii maag Médoune, ñu waxtaan ci période combat bi, mu am ay kàddu yu mu ci waxoon, kàddu yu rafet, ñu waxtaanoon, mu nekkoon émission boo xam ne nit ñëpp ñu ngi ko apprécié woon, commentaire yi. Tey ñu seet si waat ko nag, comme nag jëloon nañ ko avant combat bi, bu combat bi jeexee dañ koy jël si waat dàbbali rek, ñu bàyyi ko mu nuyoog internet di koy seetaan. Mais ñu ngi nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ci Impro ak Dakar Buzz. Papis, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Fadal, di nuyu Médoune, di nuyu sa caméraman bi, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di leen sant, di ñaanal ñi tëdd fii, Yàlla leen suñu borom yërëm te yéexee ñu te xaare leen àjjana, jégal leen. Caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee te ñu bañ fa delluwaat. Ñu tëdd ca loolu hôpital, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Ah, di nuyu suñu sëriñ, suñu papa, suñu xarit, maam Thierno Babulaahi. Waaw, di ko nuyu, di ko wax ñaani yegsi na, ñaani yegsi na bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ko nuyu, di nuyu njabootam yëpp, njabootam yëpp. Xam nga, waa daara ji ñëpp ci kaw ba ci suuf, parce que gis naa seen taxawaay, ñaan yeeg, appel yeeg, message yëpp yegsi na. Waaye te mënoon na leen ci bañ a fekk. Xam nga, di nuyu waale kër kilifa diine yëpp, kër kilifa diine yëpp maa ngi leen di nuyu Tiwaawoon, di nuyu waale suma xarit sëñ Moustapha Sy, sama waay, sama sëriñ ak waa Ay, fépp fu ñu yaakaar, xam nga, dem nañ fa, xam nga, fépp fépp fépp, kër kilifa diine yëpp, xam nga, di nuyu 14 régions Sénégal yëpp, di nuyu tamit samay xarit yoo xamante ne, xam nga, mënul ñàkk, dañoo sonn ci combat bi, xam nga.
Combat bi da ngeen cee dem Tiwaawoon?
Waaye ku ci mel ni Ousmane Sy, comme ni ma koy waxee, moom c'est l'infatigable, xam nga. Dasagana Diop, Ngagne Diop ak frère am Codé ak seen waa kër yëpp, xam nga, mënul ñàkk, xam nga. Di nuyu Amadou Sall bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye xam nga, di ko nuyu bu baax, xam nga, moom tamit, xam nga, gis naa taxawaayam, xam nga, gàntuwul benn yoon moom tamit, xam nga. Waaye di ko ñaanal jàmm ak njabootam yëpp.
Combat bi kay dégg naa combat Amadou Sall.
Waaye ah, mais kooku sunu frère la, xam nga, kooku sunu frère la, ba tax na, xam nga, jàpp na ci bu baax quoi. Man moom maa ngi koy ñaanal. Góor gi si Dieng moom c'est la famille, waaye xam nga ne ci la bokk, xam nga, kooku moom ci kër gi la bokk, dafay nekkul rek, mais xam naa ne su fi nekkoon Sénégal tamit, li ma daj lu ko raw lay daj, parce que déjà nekku fii, xam nga, te gis ni coono yu ci daj yëpp yëpp yëpp. Moom li may wax chaque jour rek, dama koy ñaanal li mu bëgg ci carrière am, Yàlla bu mu ci am dara lu mu ragal, xam nga, ak benn ndog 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 ndog, Yàlla bu mu ko ci am, xam nga. Di nuyu suma xarit yi ma nekkal fii parking bi, di ko jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Médoune, xam nga. Di nuyu Modou ak ay soxnaam, di nuyu ñëpp, di nuyu suma famille, suma njaboot, xam nga, sumay goro ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal.
Masawu sax war ngaa masawu njaboot.
Waaye xam nga, waaye Waaye amoon benn temps, xam nga, di ci tàmm loo xamante ne mosoo ko tàmm, xam nga, di toog ay semaine, xam nga, doo gis sa njaboot, doo gis sa doom, xam nga.
Amoo woon benn temps.
Bon, metti na, mais bon, après bu jeexee ñoom aussi dañuy comprendre, parce que xam nga rek ñëpp ci lii lañ ñu fekk, xam nga. Donc ku ci ñëw ak ñun rek, je pense que di nga ñu comprendre, te comprendre nañ ñu. Di leen ñaanal jàmm ak képp koo xamante ne daal yaa ngi doon sonn ci affaire yi, maa ngi lay ñaanal jàmm.
Papis, dañuy daal di toxlu ci biir combat bi. Dama laa jëloon fee, nga am yaqin ne ma ak lu maanaam Modou dafay daan. Bi ñuy wax loolu, ci loo ko tegoon?
Waaw, fi ma ko tegoon mooy xam naa ki ma nekkal, xam nga, même Ama, même bu dee benn fan seetaan naa ko, seetaan naat ko, gis naa ko mu bëre, xam nga, te gis naa Modou ni mu jëlee combat bi au sérieux, xam nga, gis naa li mu ko jaral. Modou mu jaral, xam nga, Modou xaarul kenn ci entraînement, xam nga. Modou nga xam da nga daan yee, boobu day nekk fii Dakar nga koy yee, xam nga, mu dem ba nekk Lac Rose, kenn yeewu ko, mooy yee boppam, xam nga, di yee nit ñi. Au contraire, chaque jour, wallahi, ba ci mbër yi ña fa nekkoon ñu ci bëri, Modou moo indi njëkk a pare, xam nga. Ba des fois sax dama leen doon tooj naan leen fii bi ma ñëwee fee de Lac Rose, ma leen tooj leen léegi ñëw naa, règlement bi day changé, ñëpp ay teel a yeewu toog xaar ko bu pare, xam nga. Lépp, xam nga rek, tolluwaay la woon, xam nga. Di leen ñaanal ñoom ñu fa nekkoon ñëpp doon préparé ak Modou combat bi, Li ñu bëgg seen carrière ak seen life ñoo ko xam, Yàlla leen ko suñu borom defal.
D'accord. Modou juy ñu bari, ñu bari doon xaar Modou bu ñëwee takk ay jaaj, rango ay affaire, rango takk ay patu dàll, takk ay petaaw. Modou ñëw njuy ñëpp, indi lu kenn mësta xalaat ci làmb, ñëw ñaari mosol takk ci loxo yi. Lu waral loolu?
Waaw, parce que loolu la combat bi laaj. Xam nga, mooy li may wax chaque jour rek. Xam nga, ay takkaay moom daanul mbër. Waaw, parce que chaque jour nga gis mbër bu bëre, combat bi métti, ñu dem deuxième round, xam nga, gars yi tekki téere yi ñu takkoon yëpp, sengoor yeeg yëpp ñu tekki ko, xam nga, joxe ko, après ñu bëri noonu ak ngemb kese, xam nga. Donc kon takkaay, xam nga ne daanul kenn. Li wér te wóor mooy am na ñu ñu doon ñaanal, xam nga, te gëm nañ leen te wóolu nañ leen, wóolu nañ seen kurus. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Temps moo da daan takk yooyu teewul muy bëri daan takk bu jekk lool.
Dëgg la, loolu dëgg la, mais xam nga léegi moom làmb ju nekk chaque jour nga gis su mbër boo xamante ne benn fas lay takk, ñëw bëre, Yàlla def mu daan wala mu daanu. Takkaay moom du dara. Ku xamoon ay takkaay yuy daan, da ngay ngemb sa doom wala sa rak, xama ne ko am takkal lii nga dem daan, xam nga, loolu du dara. Ñaanu làmb moom, ça veut pas dire que ci ay takkaay la nekk quoi. Yeah.
Ah d'accord, takkul, mais dégg naa këram dafa sango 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 ba mel ni Lac de Guiers gu wala ngaan.
Wallaay, c'est très normal. Sangu ba mu tooy xepp kay, loolu kay jarul wax sax. Waay, xam nga rek, sangu aar sa bopp, parce que tey boo seetloo li ngay def ci làmb ji yëpp pour aar sa bopp la, xam nga. Donc pour aar sa bopp nag, leneen noo ko mën a amee beneen fànn boo xamante ne yomb na, te xam nga takkaay moom mën nga ci takk ay nit di ci jàpp ak yooyu, xam nga. Bu fekkee am nga beneen fànn boo xamante ne mën nga ko def ba ñëw bëre, loolu da nga koy def.
D'accord, ah, parce que ñun ñaari groupe lañ defoon. Benn groupe bi mi ngi woon kër Ama Def Zek, benn groupe bi mi ngi woon kër Modou Def Zek. Mais ñu gis ni Modou tardivement sax la ñëw këram Parcelle, dafa xaw a yéex a ñëw ba ñenn supporter xawoon na tiit.
Non, c'est que jour boobu en fait dafa xaw a yéex a tëdd tuuti, xam nga, dafa xaw a yéex a tëdd. Xanaa bi muy tëdd presque 3 heures jot na presque, su ma juumul, xam nga, wallahi.
Moo tax mu yéex a ñëw.
Te xanaa di nga nelaw lu mu gàtt gàtt benn 8 heures de sommeil pour nga am fraîcheur, xam nga. Loolu la mu ñu bàyyi ko mu nelaw ba doyal, amul pression, parce que dépassé nañ fu ñu bësi dépassé, xam nga. Tey supporters yi ñooy tiit ak yooyu, mais xam nga ñun amuñu ci woon benn pression. Koy bàyyi mu nelaw ba doyal, parce que organiser nañ lépp. Modou bu yeewu woon tey par exemple 14 heures sax, benn une heure de temps, 1 heure 30, mën nañ ci def li ñuy def, après ñu dem, parce que lépp da nga koy plan, lépp da nga koy programmer, xam nga. Loolu tax programmer nañ li ñu war a def yëpp, yi mu war a sangoo ci kër gi ñu teg ko, nga xamante ne bu ñëwee rek day sangu, après ñu jàll ci leneen.
D'accord, laataa ñu siffler combat bi, ma dem ci makaayu Modou Lo, gis ñenn ñi te stressé wu tiit. Dama ciy cité kenn, war naa ko si wax naa ko, d'accord, mooy Laye Pythagore. Maa ngi ko jël, mais ndeysaan mi ngi toog stressé wu tiit tiit, dafa tiit moom la def. Xam naa ne peut-être ñeewantu la ci Modou ak cofeel gu am ci Modou tey. Ba ci supporter sax kenn ku nekk sedd, parce que gis na boobu Modou takkul dara, Ama ngi takkoo moment yooyu. Papis, boobu yow looy yëg?
Bu dee yow yaa ngi fa woon, gis nga ma.
Waaw, gis naa la.
Waaw, bu dee yow yaa ngi fa woon, gis nga ma, xam ne man moom maa doon ñëw, ku ne ma dem ci yow ne la lan la looy tiit, ba ci ñi ci tribune bi sax maa doon wax ak ñoom. Zéro pression aw ma ko ci woon, wallahi. C'est que nag xam nga c'est normal, loo xamante ne ñu ngi koy soog a gis si Modou ñoom, xam nga miinuñu loolu, c'est très normal mu demee noonu. Mais prochain combat incha allah loolu du loolu mooy doon lu leen di tiital quoi. Xam nga rek lu bees si yow lu nekk rek dina la xaw a kii quoi, loolu la rek, mais du dara. Yeah.
Ñu gis ci enceinte bi, gis nañ dem nañ bay am lu sànni Modou Lo, nga ñëw mbëkk ko daal di reetaan. Boobu lan la sànni Modou Lo nga mbëkk ko noonu?
Ah, gars yi de am na luñ sànni, xam nga. Mais tey loolu noonu man pour man moom moo tax, xam nga, nit war di ànd ak nit pour protéger ko quoi, xam nga. Parce que man tey damay wax man ànduma ak Modou pour ay am butéel, non non, dama koy ànd accompagner ak moom ba jour bi jeex. Lépp loo xamante ne ndog-ndog la bu war a ñëw ci moom pour yàq bis bi, non, man su ma ko gisee man pare naa pour sauver ko pour bis mën a am. Parce que tey bugguñu tas yaakaaru ñu bëri, xam nga. Tey am na yoom rafetul nga toll ci kaw turbine, xam nga, yow nga ne da nga dagg sa billet soit bu 10 000 wala bu 25 000, xam nga, nga bëgg a yàq ay millions, loolu megul sens. Saa yi taxaw ci kaw jël sa benn affaire do bëgg ko sànni mbër bi pour mu yàqu, pour lan? Pour làmb ji yàqu. Loolu tey amaana su ma ko kiiwul woon bu dalee Modou, xam nga, leneen la ñuy wax, xam nga. Loolu kese la bi ma koy kii, xalaatuma dara, gis naa luy ñëw rek. Am na ñaari affaire laa téye sama loxo, xam nga, munu ma ko téye ak sama loxo parce que maa ngi téye ñaari butéel sama loxo.
Donc moo ñëw ak sama bopp rek. Billaay bàyyi mu yëgu ma ne woon sax Yëgu ma ne woon sax jël nañ ko wala kii, wallaahi.
Jaayu sa bopp quoi. Gars yi dañoo bàyyi dara.
Wallaahi, xam nga loolu rek la woon. Te après man après damay jege gars yi di ma envoyé vidéo yi fu ne, man comprendre na sax. Barke Yàlla, loolu rek la woon, mais bi ma ko defee, xam nga, jàll ci laa ci pare, après nekk ci leneen quoi.
D'accord, ñu gis ci biir géew bi tam sauvé nga foofu bis, parce que sauvé nga loolu ba dalul Modou. Mais ñu gis tam ci bis tam bi am na benn instant Ama Baldé tam sauvé na bis bi, ndax am na instant benn Modou jëlee Modou benn instant mu jëlee béjjën bu ko dóor Tafa Alam daar, Ama Baldé moytu ko foofu tam làmb ji mënoon rek, mais gis nañ Ama mi ngi calmé lépp ki bëgg làmb ji yegg aussi.
Effectivement, mooy li ma la wax rek, bis bu bisu Ama Baldé ak Modou tey, nit ku nekk war nga xool loo xamante ne moo koy sauver, mais pas lu koy yàq. Xam nga tey munoo taxaw ak nii Modou nii ci géew bi, man ma taxaw, xam nga Ama moo war a bëri, bu fekkee daa am lu ñuy def na ko jox Ama mu def ko. Xam nga yooyu mooy yàq làmb sama la. Mais bon, lépp ci làmb la bokk, ay sottante yooyu, mais war na gën a mën a discret, xam nga. Mais tey doo bàyyi ba présentation ah ñëpp taxaw, mu leer na caméra yëpp a ngi jël foofu, nga jël li nga jël di ko sànni Modou. Xam nga tey loolu naayisul, xam nga loolu la loo tax Modou réagir, xam nga. Te bon, bokkul ci luy defar làmb quoi, ci li ma foog.
D'accord, mais gis nañ Modou réagir foofu tam, mais foofu ndimbalu Yàlla ak Ama Baldé bëgg bëgg sauver bés bi bokk na ci dimbali bés bi.
Ba pare di Ama, waaye di ko ci sant bu baax.
Te Ama tey am na nu doon réagir, tey bés bi mën naa toj.
Waaye di ko ci sant bu baax, parce que tey gis nañu ne lépp loo xamante ne luy sauver bis bi def na ko, lépp loo xamante ne lu sauver bis bi la def na ko, wallahi lazim. Xam nga parce que tey mooy li nga wax rek, loolu noonu bu demee woon noonu, xam nga, mais da lay wan ne nitu dëgg la moom quoi en fait, parce que du ànd ak kuy tooñ peut-être, xam nga. Bien vrai que man sama nit nga, xam nga, tey am na loo xam def nga ko pour man, mais tey su kii doon am tamit dama lay protéger rek, parce que mais xam naa lépp du ma kii, dama lay protéger rek. Tey loolu mënoon na ko ci bañ a fekk. Di ko encourager moom, xam nga, di ko ñaanal li mu bëgg ci carrière am moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal, xam nga, parce que gis nañ taxawaayam quoi. Keroog bis bi bokk na ci ki ko ñi ko gën a sauver ak ñi ko gën a calmer, muy avant, pendant ak après. Xam nga ba ci après bi fuite bi amee, gis ngeen réaction bi mu def, xam nga. Donc duñ def lu dul man moom du ma def lu dul sant ko quoi, di ko ñaanal jàmm. Te bon, li bettu ma ci moom en fait, nekkul lu ma bett ci moom, parce que xam naa ne jàmbaar la te borom baax la, xam nga. Waaye di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci carrière am moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal incha allah.
D'accord, mais ñoom tam jël naa leen ñu ne ñoom bis bi dañ cee xatoon, parce que dafa dem ba même policier yi service d'ordre bi ñu leen tegal dafa ëpp. Yéen ñeenti policier la leen tegal, ñoom ñu tegal leen lu ba 14 policiers. Ñu nëbbu seen cimikaay, mënu am accès ci géew bi, mënuñu sonn ba Ama mujj gi sax moom mooy mujj génnal boppam dem di jëlee ay butéelam, ñeen ñu bàyyi leen ngeen di def leen njaaba jële ci géew bi.
Waaw, léegi dama lay laaj kan nga gis, fan nga gisee ñun ñu bëri ci géew bi? Xam nga tey nañu waxante dëgg, làmb jeex na, xam nga jarul sax ay polémique, mais xoolal rek man Modou bi muy dugg ci géew bi, ñaari yoon yëpp yi mu dugg ci géew bi, mooy bi mu duggee génnaat ak bi mu ñëwaatee pour bëri, ñaari yëpp man ak moom ñoo ànd. Bi yaaram duggee ci géew bi, na koy nuyoo passage, bi yaaram duggee ci géew bi, man maa ko woo ba mu ñëw, ma ne ko kaay dugg nga échauffé wu ak Modou. Ci la duggee di tricoté ak moom noonu, mu dugg échauffé wu ak Modou ba pare génn, ma soog a duggaat. À part loolu, keneen ki dugg jogoy, man maa ko may esan ma la mu dugg doon toj buy bi, dugg toj ko, mu génnaat, mu dugg. À part loolu, kan moo fa nekk? Pape Mbaye ak as ménagère bi kese. Foo gisee ñeneen rek wax ma.
Parce que dañu gis benn instant Ama Baldé même bu bëggee butéelam moom mooy dem ña jët dem jëliwaat.
Waaw, mais c'est très normal, parce que dañoo ne géew bi am na loo xamante ne gars yi ñoo teg seen i kii, donc bu soxlaa dara moom moo koy dem jël, wala kenn ki mu àndal mën na ko wax demal jox ma li. Te tey par exemple dama lay wax, waa CNG dañu bañ ne benn butéel rek mooy dugg. Donc yow même bu dee da nga dugal benn butéel, da nga koy sangoo, bu jeexee après nga dem jël beneen. Man maa ngi ni man bi may dugg ci biir yor samay njaq war a dugg, waa CNG dañ man doo dugg, affaire yi du dugg lañ ma wax, parce que yéen a war a bëre. Xam nga loolu du dara, mais bon amul fenn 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 foo xam ne ñun tamit suñu côté loolu lañ doon wax, parce que policiers yi jàppante nañ fa sax ak gars yi, ndax ay dóor ak yooyu jàppante fa ak gars yi. Xam nga tey du ñu def lu dul rafetlu sécurité bi fa am keroog rek, di nuyu policiers yi, service d'ordre bi, gendarme, sapeur, di leen nuyu ñoom ñëpp, parce que seen liggéey rafet na keroog. Xam nga di nuyu homme de tenue yëpp.
D'accord, ci biir bëre bi ñu gis Modou combat bi li mu bëree, mu mel ne loolu laax naa ci Papa Sow mu ne ma doon na ko entraîné ak Franc, ndax loolu loo xaar ci Modou la wala lu la bett la ko doon?
Non, dara bettu ma ci, wax dëgg Yàlla, wóor na Yàlla. Ama bu yéexoon sax Modou koy jëli. Billaay wallaay.
Daa Modou xamee wuñ ko jëli.
Déggoo li ma la wax, bu yéexoon Modou koy jëli, lu leer laa la wax, barke rasulilaay.
Lu ngeen waxtaanee la wala lu nga entraîné la?
Waaw, liggéey rek, liggéey, xaarul woon sax, parewul woon sax pour taxaw xaar.
Da ko doon déglu tey, xam nga, c'est normal nga jox ko round d'observation benn somme minute nga déglu ko xool. Après bu ñëwul nga def dara far Yàlla Ama cokkaas, xam nga, Modou ne ko kaay wokkatu bu dajee gestu la.
Gis nañ ci biir géew bi nga ànd ak Modou Lo di jiitle di dox di wuti Ama, ngeen discuter, ndax mu nañ xam la ngeen doon discuter foofu?
Waaw, foofu xaw foofu moom biir géew la, xam nga li ñu fa discuter moom xaay.
Lépp yaa fa la xewee parce que
Non, mais fa la ma fekk, mais xam nga loolu dama leen di bàyyi ngeen laaj ko mbëri rek. Comme man waxuma, dama doon déglu rek.
Moom mënu ma ko teg ba fii nii ma nga lagro toog di saaflo ay ginaaram, Ama Baldé ma ngi ci ruxam. Mënoo xam fu ne. Li des nag mooy yow bi nga xam ne fa la la fekk, parce que am na ci fa wax yu ñu jot a dégg ay wax rot fa, yow lépp sa kanam la xewee, ndax bu doon xam lan la Modou Lo discuter ak Ama.
Déggoo li ma la li ñu doon discuter Fadal, loolu mënu ma ko wax de, loolu mbëri nga koy laaj te boo leen ko laaj sax xam naa duñ ko wax.
Ah, lu tax?
Ah, dama ko xam rek.
Ñoo ko waxante seen biir.
Waaw, mais duñ ko wax parce que xam nga waxi avant lamb ak waxu après lamb duñu benn ay.
Papis, combat bi mbetteel am na ci wala lii loo sóoroon la ci combat bi ay bu jeexee kat appi ak Modou wër ndomba Ama?
Yàlla xam na ne li ma bett mooy bu deuxième round bi ñëwul, wax dëgg Yàlla. Mais man wax dëgg Yàlla, bu ma waxalee Yàlla rek, xamoon naa ne première chute bi quatre appuis day am. Dina leer rek du leer, xam naa ne dina am quatre appuis bañ dem VAR. Yàlla rek moo ma tiim. Ba ma doon xalaat kay dañ doon wax ndax dinañ bërewaat deuxième bi, VAR bi dina leer wala du leer.
Lu leen waxoon la avant wala loo ngeen lan la?
Waaw, xam nga làmb moom ay tegtal la rek, mooy li may wax chaque jour rek. Am na ñoo xamante ne moom saa yi bu ñu la waxee ne la suba ngay dee, gëm naa ne Yàlla may na leen loolu de. Waaye te xam nga ñu ngi leen di sant bu baax a baax, waaye daal nii rek la mënoon demee quoi.
D'accord, dégg naa combat bi nag Médoune, Modou da cee engagé ay mara yoo xam ne lu ma 366 mara yoo xam ne jóge neen Màkka Kuli Banta, Kédougou, Sédhiou, fi fu ndele fu ndele ngaleeg fu ne jóge na fa. Tey ana ñëpp dellu nañ?
Waaw, ñëpp dellooguñ, am na ñu dem mais am na ñu demagul. Waaye di leen nuyu, xam nga, di leen masaw coono parce que xam nga déplacement bi sori na. Waaye di nuyu suma copain Ndongo, xam nga, waaye yaa ngi koy nuyu bu baax, borom Yoof, xam nga. Waaw, moom jàpp na ci affaire yi bu baax, xam nga, yenn gan yi sax moom moo leen doon gérer quoi, sama waa ji.
Parce que ñu bëri dañ la jàpp ne Ama Baldé bi muy ñëw di bëri si daanaka néew la doon ko, daanaka dañ ko ne rek Modou demal nga def loo bëgg a def.
Non, Ama moo ñëpp gàllaaj de. Non, Ama moo ñëpp Non, moo ñëpp gàllaaj de.
ay takkaay la leen ëpp, ëpp leen gàllaaj. Combat bi kay yéen ci yéen la bëgg a laaj combat bi moom, combat bi da ngeen a juum la sëriñ yu bari.
Ah waaw, mooy li may wax rek, gis nga tey du lépp loo xam rek da ngay taxaw di wax. Xam nga man tey mënoon nañ ma dee dara wala xam nga ma am luñ ma lu ma foog, xam nga ma taxaw naan woy làmb ji nii lay demee, mais pas kenn du ko jiitu ci mbaram. Xam nga da ngay am yaakaar rek, waaw, mais liy xew suba Yàlla rek moo ko xam, xam nga, mais da ngay am yaakaar toog ci bu amee, xam nga, nga xam ne lii kat yow bettu la, est ay dégg. Mais bon, du da ngay kii dara rek toog ci télé yi wax diw day daanu, diw day daanu. Nañu ragal Yàlla, xam nga, munoo ne yow Yàlla ngay ñaan ba pare, Yàlla moo lay kii ba pare nga bëgg a taxaw, xam nga, di wax place Yàlla. Loolu moom saa yi nañu dimbale que muy nga wax ñun ñooy daan, que muy nga wax ñun ñooy daanu, loolu neexul. Munoo préparer sa combat am def 2 jours, nit ñëw taxaw ci télé bi ne diw day daanu, naan Ama day daanu wala Modou day daanu, loolu neexul ci xol. Am na ñoo xam ne nag sama genre yi nga xamante ne moom sunu ay dof lañ. Waaw, man moom saa yi yooyu moom ku ci kii pour guux ma yooyu man guuxuma, wallahi la azim.
Parce que man ñeneen ñi doon génn di wax ci.
Waay, jamais. Man ñu woo ma sax, man nit woo na ma di seetkat woo na ma wax ma ne ma lii ak lii ak lii wax ay da ngeen fekku ma sax Dakar, xam nga dama génnoon ay da lii da ngeen, mais déggoo li ma la bi mu ko waxee, ki ma àndal sax xamuloon li ma doon wax. Zagi mee la àndal, xam nga xamul sax lu may wax, parce que xam nga bugguma tey sama moral ak seen moral mën na bañ a nekk benn. Esan ma la.
Booba li mu wax baaxul ci yéen.
Waaye waaw, loolu gis-gisam la wax.
Daf ne woon yéen da ngeen daanu.
Waaye loolu la wax, xam nga loolu gis-gisam la, mais wallahi al azim li mu wax moom tamit bi muy wax maa ngi reetaan. Mi ngi wax ma ne ko Non, en tout cas non, jeeral loolu moom, xam nga maa ngi koy nuyuwaale au passage.
góor la wala bu jigéen?
Yee, xam nga maa ngi koy nuyuwaale au
Faar yaa ngi génn vidéo, faar yaa ngi dagg di génn.
Génn, xam naa loolu, mais maa ngi koy nuyuwaale au passage, xam nga di ko nuyu bu baax. Xam nga gis-gisam rek la wax, xam nga gis-gisam la wax, te bi mu waxee sax wax na ma carrément ne ma xam nga sama gis-gis laa wax affaire yooyu, xam nga wax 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 expliqué dogalul. Ku nekk nag am nga droit nelaw gént wala nga kii, xam nga ñëw wax ne li nga gis, xam nga wala nga seet gis, mais man en fait yooyu man yëngalu ma quoi. Man mu daf ma yàq ci côté boobu, man sama moral moom, man bi combat bi desee Yàlla xam na ne seetaanu ma ci dara parce que am ma jotu sax dugg YouTube, Yàlla rek moo ma tiim, aw ma jotu sax dugg YouTube, seetaanu ma dara dara.
Te sama WhatsApp même boo ma yónnee ay TikTok wala mu leer na ma ay lien nga ma yónnee, du ma ko seetaan, du ma ko sax seetaan, parce que yooyu man keeruma yooyu quoi moom. Yeah.
D'accord, ñu gis Abdou Bakhoum avant combat bi, communication bi entre moom ak Parcelles tam bari woon. Tey bi chute bi amee tey, nan nga xalaat seen diggante, nan moom lan nga xalaat seen diggante ak moom?
Ah, kooku aw ma lu may wax ci moom, parce que xam nga kooku mooy li ma wax démb rek. Tey su ma doon masaw, damay masaw ñoom Jules Balde, famille Ama, seen kër ak ay xaritam, ñooñu laay masaw. Mais kooku aw ma lu mooy wax ci La 10 % moo fi bàyyi, 10 % moo fi bàyyi.
ménagère bi.
Esan ma la tey bu xëyoon suba, ñaanu ma ko Yàlla, Ama jël licence am jox ko keneen, bu mbërëm di bëree ak Ama, mu ñaanal ko, mu ñaanal mbërëm daan Ama.
Moom mu yor Ama, juddul Ama.
Déggoo li ma la wax.
Mbapat ba léegi yor ko nga ne la.
Yow dafa mel déggoo li ma la wax de, dama ne.
Taxawaay ménagère.
Dama ne taxawaay ménagère la taxaw. Tey bu demoon ci beneen mbër bu mag, mbërëm bu mag boobu yoratul Ama, mbërëm bu mag boobu di bëree Ama, day ñaanal Ama mu daanu. Est-ce que yaa may dégg?
Xam naa.
Tey du ñu benn, kon kooku mënul wax lu ma saf. Xam nga tey comprendre nañ sax nga wax ci avant combat, xam nga ñu ne ah adversaire am la, garaawul. Est-ce que ma la amul problème, mais saa yi mënoo wax avant combat mu jeex nga war a jël wax ju rafet wax ko, parce que yow kilifa nga, di nii xaw la nawaat tuuti, mais ngay xëy di wax sa waxu foro yi, di ko gën a wax chaque jour. Loolu du wax bu rafet. Dafa am njaboot, isal ma la am ay doom. Làmb ji saa yi benn tàkkusaan la rek, te war nga xalaat lendemain làmb ji, xam nga. Mais yi muy wax nii amul sens, keeruñu sax, wallahi keeruñu li muy wax nii, na wax lu ko neex, xam nga. Ñu tourné page bi sax, kooku moom saa yi.
D'accord, ñu tourné page bi, duñ ci invité lu bari, mais ci biir enceinte bi ma tey ma waxaat ko fi rek. Papis, gis dañoo gis benn instant Modou Lo mel na ko parewaat pour bëre, pour xaar arbitre bi boobu. Modou da pare woon pour bërewaat.
Waaw, ah parce que Modou bu bëriwul lu muy def dañ koy aj. Modou xalaatul woon sax ay kii, mi ngi doon échauffé wu di waajal bërewaat ba ñëw jox ko victoire, après mu dem. Mais buñ ko woowaatoon bëri di nga xam ne Modou làmb du mës a yàqoo ci moom, jamais du mës a yàqoo ci moom. Kooku day defar bis.
Keroog nag bis bi Ama Baldé moo doon defar, ndax Ama moo doon calmer, moo doon gérer. Bu coow naree am sax mu dàq ñoom tafaalam daan leen génn leen, ah ndax jàppoon na ne am moom sifflet moo fi bàyyi Modou. Keroog Modou defar na bis, mais Ama moo sauvé bis bi.
Waaw, parce que xam nga tey moom, bon, Modou peut-être côté amul dara loo xamante ne war na mën a tax ñu ne day defar wala day kii. Tooñul ki mu àndal, tooñul ki mu àndal, sànniwul ki mu àndal. Maanaam man su may wis sax ba gars yi xaw a jege noonu sax, damay effacé wu. Xam nga luñ ma mënta wax ci biir géew bi sax, wallaahi faalewu ma leen, dama avancé. Parce que tey xam naa ne du bis boo xamante ne dama war a ñëw di coow. Làmb ji dañ ko war a sauver, mu nekk ci jàmm quoi, ñu jàll ci leneen.
Gis nañ la benn instant tam ngay discuter ak Jules Baldé ci géew bi, loolu leen doon wax.
Non, Jules Baldé discuté wu ma ak moom.
Wax ngeen kay yéen ñaar.
Non, Modou la doon waxal. Boobu Modou la doon waxal, ma taxaw.
La doon wax ak Modou yàlla.
Ah, dañ doon wax ñoom ñaar rek.
La doon wax.
Non, ñoom ñaar ñoo doon wax rek.
Ku nekk sa morom naan jinne man dem lu doon wax.
Ah, en tout cas daal dafa mel loolu lañ doon wax de, xam nga. Di ko baalu ak baax tamit, xam nga, parce que sunu grand la, xam nga. Ci làmb ji lañ ko fekk tey Pikine ak Parcelles ñëpp xam nañ nu mu demee. Bien vrai que léegi xam nga affaire de gox la, mais xam nga ñu ngi koy masaw coono bu baax, di ko encourager, di ko wax mu gën a jàppale raxam, incha Allah.
Léegi béy bu ñuul bi nag, samedi ci guddi, béy bu ñuul bi waa Parcelles rey ci stade bi, loolu tam ubbi na dëkk bi de.
Mais làmb la rek.
Béy bu ñuul buñ rey ci biir dëkk arène nationale. Ak fan lañ def ba dugal béy bi?
Am maa ngi leen doon wax benn wax, mais dégguñu ma.
Ban wax la woon?
Ne woon naa leen fekk mënuñu tëj buntu Pikine, tëj Labat Fall, mënuñ ñu teree dugg ci stade bi.
Mais nan ngeen def ba dugg ci stade bi fay combat?
Déggoo li ma la wax, nu ñu war a def biñ ne suba la combat bi sax laa la wax, dugg nañ ci stade bi.
Mais ci ngeen rayee béy bi kay, loolu kay am nañ wax ji
Waaye ak avant loolu yëpp, stade bi kenn moomu ko, kenn moomu ko. Stade bi pour ñëpp la. Bien vrai que Pikine la nekk, mais nekkul waa Pikine ñoo ko moom. Ñun stade Amitié mi ngi woon fii bi ñuy bëri Eumeu Sène. Eumeu Sène guddi gi ñëw na ba yónnee nañ ba ñoom ñëw nañ ba fii di miine, mais amul problème, làmb la, loolu daanul kenn, mais ay tegtal la rek yoo war a def.
Mais fit bi ngeen am ba fay combat Ama Baldé, ngeen mën a tëb ci stade bi diri béy bu ñuul rey ko fi tam, loolu fit a koy def.
Waaw, mais lan mooy ragal? Lan mooy ragal?
Ragal mooy sàmm sa bakkan.
Non, ban sàmm Non, mais munoo fay sa xaalis sa pare, xam nga, ñu tegtal la dara nel da nga war a def lii, xam nga, ngay ñëw di xalaat wala ngay kii.
sa may def.
Non, loolu doo ko def. Dañuy dem def li ñu war a def. Wallaahi ku am looy def ñëwal def, ñun garaawul, lijjanti wuñ loolu. Ku am looy def wala looy suul wala looy takk, ñëwal nga def ko, wala nga jox ma ko sax ma sottil la ko ci buntu kër gi, garaawul. Mais ñun luñ bëgg a def kenn mënuñu ko teree def.
Waaw, parce que loolu fit a koy def, parce que veille combat Ama Baldé, waa Parcelles jël béy bu ñuul ñëw rey ko biir arène nationale, loolu fit a koy def.
Ah, mais tegtal la rek, ñu dem def ko, après nekk ci leneen.
Dafa mel ni Papis, combat bi dañ leen cee wanoon lu leer loo xam ne dem leen def li ngeen bëgg a def, dégg nga?
Ah, en tout cas daal ñi ñuy ñaanal ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Képp ku ñaanal Modou, xam nga wóolu nañ leen te doy nañ ñu. Yàlla leen suñu borom sàmm ñoom ñëpp, may leen wér ba ñu mën di ñaanal Modou bu baax a baax, mu leen di bëggal incha allah.
Ana Modou?
Mi ngi fi.
Booba boobu combat bi jeexalee gisante ngeen?
Ci guddi gi waaw, parce que combat bi jeexee daf ma jël sama gaale ñu dem Yoff. Après loolu su ma juumul ci lañ mujjee gisee de.
Waxtaan ngeen ci combat bi, ni mu ko bëree, ni mu ko entamé?
Waaye waxtaanaguñ ci nag quoi, waxtaanaguñ ci, mais xam naa tey peut-être tey, parce que xam naa tey dinaa fa dem Lac Rose. Su paree di nuyu tamit suma grand bokkum moom c'est Salim bu Lac Rose, xam nga moom tamit dafa jàpp ci combat bu baax a baax, xam nga saa yu ñu doon dem entraînement ji ci géej gi, parce que fi ñuy entraîner moom, xam nga foofu moom boo yor oto doo fu mën dem. Moo ñu doon jox oto yi mën a daw ci géej gi, xam nga yooyu leen bëri di yéeg, xam nga ak Moodu otoom ñu taal dem ci géej gi ba fi ñu doy ñu samp foofu contact. Di ko nuyu bu baax a baax. Man d'ailleurs fi ma nekkoon foofu sax moom moo ma ko jox, xam nga parce que foofu côté kër Moodu la quoi. Bi ma ñëwee, xam nga bi mu yégéen damay ñëw Lac Rose la ma jox benn suite bu mool, xam nga ne ma del dallu fii, xam nga boobu ba léegi caay ba léegi sax xaw a mi ngi man. Waaye di ko ñaanal jàmm bu baax, hôtel bi nekk xam nga hôtel yu gën a mag incha allah ak njabootam yëpp.
D'accord, mu mel ni côté jàppale bi tam di ngeen cee xaw a am ñëpp ñëw nañ, parce que dañ dem bu mu jiguñ jàppee ko làmb ji Sonko Macky Sall. Parce que ñoom gis nañ ni actuellement ñu ci bëri ah état lañ doon bëreel, kenn wax ñu ci bëri booy état lañ doon bëreel, parce que xeex bi daa bëri bi ñuy dugg ci stade bi dañoo xeex suñu saraxi tasaaroo, état lañ doon bëreel, xeex bi bëri daal.
Non, yooyu noonu amul, ñañu bàyyi yooyu. État nekkalu fi Modou, nekkalu fi Ama Baldé, nekkalu fi keneen ak keneen, état ñëpp la fi nekkal. Esal la làmb état la, loolu ci làmmiñ la yem rek, ci wax nii ku nekk c'est parce que yow da nga far fii, man ma far fii, xam nga mbër bi far fii, mbër bi far fii, moo tax ñu naan làmb état la. Mais nañu bàyyi loolu, xam nga te tey xam nga làmb ji mën naa ne benn coow bu mag bi mu am sax loolu moo ko gën a indi quoi. Te xam nga loolu mënoon na ñàkk. Ama Baldé Macky Sall président am la, Modou Macky Sall président am la. Ama bu ko soxlaa tey war na ko mën a dem gis, xam nga Modou bu ko soxlaa mën na ko dem gis. Modou tey bu soxla woon Sonko suba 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 incha allah day dem ba ci moom, soit que muy xalaatam ak lu mu mën a soxla ci moom mu waxtaan ak moom, parce que foofu la réew mi toll quoi. Lii sport la, da ngay gis ñaari nit yu bokk ndey ak baay sax, kii joué équipe bi, kii joué équipe bi, xam nga te après bu jeexee dañuy defaat nii. Xam nga man tey boo ma fekkee terrain comme man ak Badou bu ñu football match mu farfee ma far fii, da nga naan noonu wóor na yàlla chaque match damay fexe ba merloo ko man, ñu xulloo ci biir terrain bi kay, te après bu ñu génnee ñooy ànd dem suñu yoon. Xam nga loolu du dara, sport la rek, après bu jeexee day jeex.
D'accord, tey ceddo bi xam nga li ma jaaxal moom ñu bëri doon jàkkaar Modou Ibadou lu mais Modou ceddo bi lay indi ko rek wax ci bëriwul. Xam nga ñaari morceau moom xam naa fa mu jóge sori na ñaari bande.
Ñaari bande jógewul fenn, wallaahi jógewul fenn fenn fenn, ci kii bi rek la jóge, ci mercerie bi.
Non, mercerie ban mercerie?
Ci mercerie bi lañ ko jëlee rek, xam nga taxal ko ko. Waay.
Ngeen jóge ci bis jubalaat benn bis seen diggante ak Boy Niang, te ku ne xam ne Boy Niang mbër la moo xam ne Papa Sow wax na ma ko, mbër mu intelligent la macha allah. Nan ngeen bëgg a waajee boobu, parce que ba tey yéen a ngi waat Pikine?
Waaw, ñu ngi waat Pikine parce que sunuy adversaire ñoo féete foofu, xam nga di ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ay parce que Boy Niang comme li may wax rek champion la comme Ama, xam nga dañuy def comme préparer comme ni mu waree. Waaye parce que ñun saa yi nekkul dañoo kii nii pour dañuy entraîner pour couronne bi, soxlawuñ mu dem incha allah.
Ah bon?
Yeah, loolu koy moom biti la fanaan.
Boy Niang naqari naa bëreel de.
Ay fii amul ku neex a bëreel, ku génn ci Ama Baldé kay xam nga ne Boy Niang moom garaawul.
Ama kay da ngeen koo liggéey liggéey, dégg naa ba fi mu ne nii.
Ama kenn mënu ko jàpp.
Ñu dégg ay ñenn ci ay frère am ay xartaab ne liñ ko def nañ ko bàyyi parce que doomu jàmbur.
Dama ne Ama kenn mënu ko jàpp ci ay.
Mbay def na sorti wax ba jooy ne liñ def Ama nañ koy dindi parce que doomu jàmbur la.
Ama de déggoo li ma la wallahi al azim, man de man personnellement mu kudul Ama sax rawatina moom du ma seetaan ñuy def loo xamante ne xam nga après day continuer yàqal ko daraam. Non, waaye làmb la, mais bu jeexee jeex na. Lu ñu war a def dañ koy def avant làmb, après làmb bu jeexee lu ñu war a dindi dañ koy dindi.
Alaaji Mbay nee na li muy yëg ci doy na waar te mook Ama bokk yaram.
Waaw yow alaaji dafa neex, man ak moom dafa neex quoi.
Jërëjëf Papis, kontaan naa ci dalal bi ñu dalal tey, ñu seqoon ak yow waxtaan bi. Ngay sunu xarit, ñu seq ay collègues yu bari.
Dëgg la.
Tey lan ngay tàggoo?
Waaw, mais mooy li may wax rek, xanaa di leen nuyuwaat, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sama gars yi nekk fii ak samay xarit, samay am di jàmm, xam nga, di nuyu comme ni ma ko waxee rek, di nuyu ku ci mel ni Loor Soxna, xam nga, di nuyu Badou, xam nga, Ousmane Sy, Go, Youssou, xam nga, Amadou Sall, comme ni ma ko waxee, xam nga.
Waaw, dégg naa millions yu bari la.
Ah do affaire du ay mbir coono yi rek, xam nga, ëpp mat na lépp quoi, xam nga, di ko sant bu baax, xam nga, di nuyu suma mama aji, xam nga, di nuyu sumay xarit ñi nga xam ñoo nekk fii, xam nga, di nuyu wan bu xarañ loo gis nga moom sonn na ci affaire yi, xam nga, di nuyu suma waa ji toog tamit Masila, waaw, moom tamit, xam nga, di ko ñaanal jàmm. Waaye xam nga, di nuyu suma copain bee taxaw Doudou Mbaye, xam nga, Ib Fall, Issa, xam nga, Abou Sow, xam nga, sama mafia bi yëpp, xam nga, ala gars yëpp maa ngi leen di nuyu parce que xam nga gis naa ni ñu sonnee ci combat bi, xam nga, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla combat bi ñuy dugg Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Di nuyu waa Parcelles nag 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Yoff, Jàmmalaay, Ngor, Wakaam, Cambérène, xam nga, nuyu Grand Médine, HLM Grand Médine, HLM Grand Yoff, xam nga, rawatina sama waa koñ unité 7, xam nga, di nuyu tamit sumay dëkkandoo, xam nga, di nuyu ñëpp, waa di nuyu fépp fan su Modou nekk, xam nga, maa ngi leen di fekk foofu leen jox loxo, di nuyu waa Difoncé, xam nga, waa Seras, waa Fora, xam nga, di nuyu ñëpp fépp fu jàmbaar yi nekk rek, xam nga, te doon werante suba ba ngoon jot ndax combat bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant yéen tamit, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal sama maam bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, ñaanal sama maam bu góor Yàlla na fi Yàlla bàyyi may ko wér, ak suma famille yëpp, samay nijaay ñëpp maa leen di nuyu. Jaajëf Fadal.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy waxtaan wi ne seqoon ak Papis Xarañ Lo, muy nit ku baax tam. Li may wax rek, saa buñ ko soxlaa daf ñuy yomb lool parce que xam na ne ñoo bokk liggéey bi. Li may wax nag mooy Modou Lo, Ama Baldé ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn takkusaan la, jeex na. Nan ci rafetal te xam ne geste bi Ama Baldé def keroog nit ñi war nañ cee jàngee. Combat bu toll noonu nga ñàkk ko, jóg avec la manière, féliciter sa adversaire Ama Baldé, loolu mooy grandeur. Xale nga, lu bare ngi sa kanam. Pikine bëgg nañu la, gëm nañu la, parce que xam nañ fi nga toll ci waa Pikine. Borom jom nga, borom pas-pas nga, te nit ku am xol bu rafet nga, ku mën a partager nga. Modou Lo nag, tu es le meilleur, def na yëfi meilleur, mooy roi des arènes, wane na ndaanaan ci jom, ci fulla, ci bëre, comme ni ko Ama wane. Bis boobu Ama mënut woon a def dara ba am ndam ndax Yàlla Modou Lo la àndaloon. Kon Yàlla jox na ko Modou Lo, nañ ko félicité ci Modou Lo, muy ndaanaan di koo xam ne c'est un grand champion. Ñi ngi ñaan daal Yàlla def jàmm ci réew mi. Ci micro bi Fadal la, mi cadre bi Jibilaa ci àndal, Impro Dakar Buzz. Yàlla na ñëpp am jàmm, jërë ngeen jëf.